Sénégal suñu gaale, oh mooy suñu gaale. Sénégal suñu gaal, hymne national uya mooy suñu gaal. Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum sama mbokk internet yi ñuy seetaan, di woo waa diaspora bi. Xam nga ñu ngi dëgmal nag 8 mars. Ci 8 mars bi moom, jigéen ñi ñun ñoo moom 8 mars. May ñaan góor ñi ñu gën a fonk jigéen ñi. Dóore bi, saaga yi, li nga xamante ne ni mooy toroxal jigéen amul solo ci góor bu koy def, jamais nga avancé. Jigéen Yàlla moo ko suturaal.
8 mars bi moom, li ma ci gis daal mooy mënu gën a sargal jigéen, gën a jàppale jigéen ñi. Jigéen ñi yor kër gi, yor njaboot gi, yor école yi. Kon ñu ci mën a jàppale ciy jàpp.
Chaque jour dafa war a nekk journée pour ñun, rawatina ñun ñuy nekk ci marché bi ak sama yeneen moroomu jigéen. Bàyyi njaboot, xam nga ne neexul jóg 4 heures du matin ñëw di daan sa doole. Rawatina fête bi ngeen naan journée de la femme, ñun dañ cee gisul suñu bopp.
Gisoo leen?
Man boog personnellement, man gisuma ci sama bopp.
Dëgg la moom, bésu jigéen ñi moom, foog naa ne ñëpp ci war a kontaan, sagu ci. Ku fi bëgg lu baax it ci jigéen ngay dem. Waaw, kontaan nañ ci torop, kontaan nañ ci torop, mais bu ñu ci mayoon feet nag lay gën a neexati.
Lii moom dafa rafetlu ndax jigéen du góor génne si kër, ñoom ñoo fay nekk. Kon boog lii dafa jar, xam nga ñoom amuñu lu dul seen bis. Seen bis bi war nañ leen di sargal, di leen sant, xam nga comme que ñoom la ñuy bàyyi xale yi, xam nga di leen bàyyi ñëpp. Kon boog ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm bu baax, ndax tey ñun tuñ demee ba génn suñ kër yi, ñoom ñoo fay ne. Kon boog tu baaxee ñoom la, tu bonee ñoom la. Comme xale yi tuñ leen yar sax, tuñ bonee dañ naan jigéen ñi la. Kon boog ñoom ñu ngi leen sant di leen gërëm. Waaw, ñoom daal ñooy lépp.
Gën a def évolution bu rëy ci jigéen ñi, jàppaleen financement yi. Xoolal marché bi tey may dugg, maa ngi damay dugg, waaye ay jigéen nga fiy fekk, fajar la ñuy xëy. Noo leen gën lay jàppale mu gën a am solo. Jàppaleen ci école xale yi tamit, jàppale leen ci kër yi, wutal leen ay emploi yu baax, ndaxte boo seetee politique dañ cee sonn lool. Jigéen ñi rek a voté. Waaw, man mii responsable, xam naa groupement yi, groupement yëpp yëpp danoo fees si kii dem voté ji. Comme tey le 8 mars waroon na nekk lu rëy loo xam ne ci gouvernement bi kenn du ko àtte, nu naan jigéen ñi tey sagal nañ leen.
Liggéey si nee nañ jour kii la. Waaw, ouvrable la, faaw dañuy liggéey, mais daan nañ toog nag daawuñ ko liggéey, mais suba dafa dendek jour ouvrable moo tax.
Ne sa fête de la femme dafa am parce que dama koy liggéey, maak sama yeneen collègue dañ koy liggéey. War nañu cee may benn bés pour ñun. War nañu cee may bés bi, war nañu koo may ñun ñu bañ koo liggéey boog ñun personnelu mairie bi.
Waaw. Dafa rafetlu ndax jigéen du góor génne si kër, ñoom ñoo fay nekk. Kon boog lii dafa jar, xam nga ñoom amuñu lu dul seen bis. Seen bis bi war nañ leen di sargal, di leen sant, xam nga comme que ñoom la ñuy bàyyi xale yi, xam nga di leen bàyyi ñëpp. Kon boog ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm bu baax, ndax tey ñun tuñ demee ba génn suñ kër yi, ñoom ñoo fay ne. Kon boog tu baaxee ñoom la, tu bonee ñoom la. Comme xale yi tuñ leen yar sax, tuñ bonee dañ naan jigéen ñi la. Kon boog ñoom ñu ngi leen sant di leen gërëm. Waaw, ñoom daal ñooy lépp. Waaw, ndax jigéen moom tu amoon du baax. Waaw, jigéen.
Maa ngi souhaité bépp jigéen bonne fête des femmes, di leen encourager ñu gën a liggéey, gëm seen bopp. Xale jigéen nañ gëm seen bopp, bañ a topp riirum jamono, parce que jigéen suba da ngay jur tamit lu jar a sóoraale la. Suba ñu ne yaay diw moo fi def lii, wala sa doom ñu war ko ñaan si, ki kay ñaan si xool ko ne ki yaayam baaxul, nañ koy sóoraale, boole ko ci journée de la femme bi tamit. Na jigéen ñi gën a fonk seen bopp.
Ma bëggoon Alaaji taal añ. Bu soobee Yàlla, suñu ñijaay yi, suñu rakk yi, suñu mag yu góor yi, nan togg añ ak suñu borom kër yi, nan togg añ yi, nu jóg dugg ci waar wi. Man noonu laa bëggoon, noonu daal laa ko bëggee woon bu mënee nekk.
Ma jàppale tamit ñoom tamit si biir kër gi, bañ a xool ci lu ñuy liggéey weer bu dee di ko fayeeku. Waaw, parce que boo nekkee ak sa jabar, bu demee bay xëy di liggéey rek pour jàppale la la moo tax. Waaye yow boo xoolul lool tamit, yow jëkkër ji ngay xool ci lu muy liggéey weer bu dee, soo waree jënd ceeb nga ne déedéet, diw bu fayeekoo dina ko jënd, te yaay borom këram, nga jàppale ko. Lool rek laay wax, parce que dañoo sonn tamit. Ah, sëñ Fallou, yow nekk si jàmm. Suba ay suba Cheikh ay togg, Cheikh joytee may toggal ba mu neex, damay ràcc def caay def kos.
Cheikh togg.
Waaw, Cheikh togg, defal ma sebon bu dox. Waaw.
Merci beaucoup, kontaan.
Si jàmm, sëñ Fallou. Yal na la Yàlla yokk ba nga yëg ko de.
Tey gouvernement bi daf nu waroon sagal, jox nu suñu bis, jox nu suñu cër, ndaxte jigéen danoo sonn, bàyyi seen kër yi, bàyyi seen njaboot gi, bàyyi seen marché bi, dem voté ji à 100 % pour le président de la République. Tey le 8 mars neneen la war a demoon, neneen la waroon demee tey ci jigéen ñi.
Nañ koy jox benn jour boo xam te moom moom, waaye lépp tamit jigéen ñi rek. Loolu tamit war nañ ko xoolaat. Ñun tamit son góor ñi dañoo sonn, dañoo jàmbaar, ndax ñoom tamit ñooy dem indi ji. Waaw, di mbëkkante. Xam nga man mi yeewu 5 heures du matin ba léegi nekk fii, duggaat sama kër ngoon. Xam nga kon tamit ñun tamit am nañ si wàll. Kon boog affaire yi daal changement rek la. Kon boog ñooy sant ñëpp, di sant góor ñi, di sant jigéen. Waaw.
Fas jom, bu nu liggéeyul kër gi du baax, kër gi du taxaw, njaboot gi duñu lekk. Waaw, ndax danoo am jom.
Jom rek a tax ñuy liggéey. Le 8 mars, jigéen lu mu ci mën a def ba nekk jàmbaar rek da ciy góorgóorlu. Ñun amuñu 8 mars, amuñu 2 mars, chaque jour c'est la fête des femmes et les mamans aussi, loolu la.
Daaw mooy sama lépp, comme ni nga ko daan defee rek, xam nga ñu defee ko noonu. Bamba kii sama géwél la, moom sama woyee moom moo may jottali. Yéen jigéen ñi, yéen laay woyal, suñu courant bi yéen lañ koy branché.
Waaw góor góor.
Waaw góor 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 góor.
Sunu courant yéen a koy branché.
Yéen jigéen ñi, yéen laay wayal, ay waay, suñu courant bi yéen lañ koy branché.
Waaw góor góor.
Waaw góor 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 góor. Suñ tëddee guddi yéen la ñuy xalaat.
Man maa bëggoon Alaaji taal añ. Bu soobee Yàlla, suñu ñijaay, suñu rakk yi, suñu mag yu góor yi, nan togg añ ak suñu borom kër yi, nan togg añ yi, nu jóg dugg ci waar wi. Man noonu laa bëggoon, noonu daal laa ko bëggee woon bu mënee nekk, waaw.
Def ko moo tax la ñëw ma def ko. Yow tamit yal na la Yàlla defal jàmm sa liggéey bi. Nit amul lu dul liggéeyam, kon boo góorgóorlu sa liggéey mu dem ba doon télé. Caméraman bi tamit ñu ngi koy ziar bu baax.